Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di leen baalu àq te di leen baalu àq, di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu boole ñu jéggal te sàmm ñu te aar ñu, di ñaan it borom bi mu jële fi mbas mi te teggil ñëpp ñi nga xamante ne si rek ñu ngi ciy dund ci coono ak ay jafe-jafe. Borom bi mën na ko, Yàlla na ko teggil ñëpp ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy amaat mbégte di ñëwaat ci seen émission waxtaan ci kimtaanu Yàlla yi, ngeen ciy ànd ak seen mbokk Mahdi yu ñaan. Ñu ngi tuub bu baax a baax a baax nag, di jéggulu si émission bi ni muy xaw a gëje. Mbokk yi di ko laaj toujours, ñu bëgg tamit di ko indi toujours, waaye nag jot gi di xaw a manqué rek, waaw, di xaw a manqué rek ba xamuñu lan la, waaye ñu ngi koy tuub bu baax a baax a baax a baax. Émission kimtaanu Yàlla yi waxtaan la woo xamante ne si dinañu indi lenn ci rabu àll yi ak lenn ci garab yi di ko waxtaane ngir xam dëgg-dëgg kimtaan yi nga xamante ne si ñoom ñoo ci nekk te borom bi def ko ci, te borom bi wax ñu lu baree baree bari ci alquran, ñu ñuy xalaat ci yu bari bari yi nga xamante ne si bind na ko te ay njariñ yu baree bari yoo xamante ne si mi ngi ci. Kon dafay jaaru bu baax léeg-léeg ñuy def taxaw seetlu ci yenn mala yi nga xamante ne si am na ay kimtaan yu baree bari yoo xamante ne si mi ngi ci ñoom, donte ka lépp lu borom bi bind am na ay kimtaan yoo xamante ne si mi ngi ci, waaye nag boo xoolee ci yenn rab yi, rawatina yi nga xamante ne si ñoom ñoo gën a tuuti, diñ ci gis dëgg-dëgg ay kimtaan yoo xamante ne si nit ki dina def taxaw seetlu nag, dellu ci boroomam tabaraka wa taala, xam ne moom rek mooy ki nga xamante ne si moo man, xam ne moom rek mooy ki nga xamante ne si moom moo sañ. Comme ni nga xamante ne si noonu la ko mbokk yi doon saakoo ci ñun bu yàgg ngir ñu waxtaane rab yi nga xamante ne si moom mooy xorondom. Xëy na ñu doon ko daw boobu ba tey, ndax rab la boo xamante ne si dafa yéeme lool, naqaree waxtaane lool, ngir li nga xamante ne si moom moo ci nekk ci xam-xam, ngir li nga xamante ne si moom moo ci nekk ci xikma. Loolu moo tax tey waxtaan bi moom dinañ ko gàttal rek ngir jéem a jàngat lenn ci seen organisation ak seen doxalin, waaye xam naa rab bi dëgg-dëgg moom dinañ si ñëwaat, ñëwaataat si, ñëwaataat si, ndax moom géej la goo xamante ne si da ngay ñëw rek tànqali nga man, ndax gis naa ne mooy rab bi nga xamante ne si mooy bi ñuy gën a gëstu ci àdduna bi. Waaw, mooy rab bi ñuy gën a gëstu ci àdduna bi, ndax boo xoolee ci yenn laboratoire yi nga xamante ne si dañ fay gëstu wàllu rab yi, léeg-léeg nga gis boo xamante ne si ay rab yu baree bari lañuy maase di ko fa gëstoondoo, waaye boo xoolee xorondom, France kase am na ñeenti laboratoire yoo xamante ne si moom rek la ñuy gëstu, gëstuwuñ laneen. Kon da ngay gis ne rab la boo xamante ne si bu yaatal la, te ñi ciy gëstu ku nekk nag ak fànn gi nga xamante ne si moom nga ciy gëstu, te bis bu set ngay gis ay yokkute wala loo xamante ne si nit ñi ña ngi ko ciy xam te xamuñu ko ci woon. Kon da ngay gis que ne rab la woo xamante ne si wu yéemee yéemee yéeme la, woo xamante ne si li muy tuuti noonu li ci nekk bari na trop. Xëy na du ñàkk yéeme googu sax moo tax borom bi tabaraka wa taala boole ko ci 28 rab yi nga xamante ne si ñoom la tudd ci alquran. Mu nekk lu kimtaane nag, moo xam ca ñoom ñëpp, moo xam ca limba, waaye tamit mu bokkaat ci juróomi saar yi nga xamante ne si suñu borom daf ko tudde ay rab, mu bokk ci juróom yi. Kon du ñàkk ñu gis dëgg-dëgg ak yéeme goo xamante ne si mi ngi ci, ndax bu ñu xooloon foofu rek dafay doy sëkk ñu ne espèce rab yi nga xamante ne si ñoom ñoo nekk ci monde bi di dund yëpp ay millions la. Kon borom bi tabaraka wa taala jëlaat si 28 tudd leen ci alquran, mu tolloog mansile yi nga xamante ne si moom moo am, waaye tamit mu jëlaat juróom boo xamante ne si dañ leen a jagleer saar ci alquran, moom mu bokk ci. Waaye tamit borom bi tabaraka wa taala nett li ñuy ab xissa boo xamante ne si doxoon na ci diggante moom xorondom mii ak yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam, mu nettali ñu ko ci alquran. Kon dañuy gis loolu beneen kimtaan boo xamante ne si mi ngi ci, waaye tamit dañuy gis que ne ay kimtaan yu baree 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 bari yoo xamante ne si mi ngi ci. Waaye sax dañuy gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam boole ko ci ñeenti rab yi nga xamante ne si dafa tere ku leen rey, ndax rab yi am ci alxuraan yëpp am na si yoo xamante ne si mënees na ko lekk ak yeneen ak yeneen, am na yoo xamante ne si duñ ko lekk, mais ay ndegment la, duñu araamal wala ñuy tere ku leen rey. Xam naa beneen yoon dinañ ci ñëw ci benn émission ngir def taxaw seetlu ci loolu, waaye moom dafa bokk ci yi nga xamante ne si yonent bi dafa tere ku leen rey, te loolu mooy hadis bi nga xamante ne si imam Sahra moom solo na ko, jëlee ko ci Ibnu Abbas, moom mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere ku rey li nga xamante ne si moom mooy xorondom ak yambu.
Ak picc mii di Musa Njuburi ak picc mii di ramatu. Kon dañuy gis ka ne ay kimtaan yu baree baree bari yoo xamante ne si war na tax nit ñi laaj ay laaj yu baree bari, lan moo tax. Kon yooyu yëpp bu fekkente ne si dafa am mu daje ci xorondom, war nañu laaj dëgg-dëgg moom mooy kan ba am jagle yu baree bari yi nga xamante ne si am na ko. Kon yooyu yëpp ay laaj la yoo xamante ne si xëy na du ñu may yenn yi ñu leeral ko si ay vocal, yenn it temps bi duñu ko may, mais dinañu junj yenn yi incha Allah. Beneen yoon ñu ñëwaat ci, beneen yoon ñu ñëwaat ci, ba keroog ñuy wax lenn ci li nga xamante ne si xam nañ ko incha Allah. Waaye bu ñu doon wax ci cosaanam moom xorondom, dañuy gis ka ne bokk na ci rab yi nga xamante ne si ñoom ñoo gën a yàgg ci kaw suuf, wala sax ñenn ñi ne xëy na moom moo fi gën a yàgg. Am na ñu sax ñu dem bay wax ne rab yi fi nekk yëpp sax moom moo leen fi woo ci antenne am yooyu nga xamante ne si am na ko. Waaye ala kulli xaalin, téere yi nga xamante ne si moom mooy wax ci histoire yëpp dañu koy tudd, te lu baree baree bari loo xamante ne si doomu aadama xam na ko, mi ngi ko jàngee ci rab bi di xorondom. Bu ñu duggee ci waxtaan bi dina gën a leer incha Allah. Kon dañuy gis ne lu bari la, waaye it ñu bari jàpp nañ ne mooy rab bi nga xamante ne si moom moo ëpp ci espèces yi nga xamante ne si ñooy dund ci kaw suuf. Gisuñu rab boo xamante ne si moom moo ko ci gën a bari ci wàllu population. Dañu bari lool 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 ba toll ci ay milliards yi milliards yi milliards. Am na sax ñu dem bay comparer di wax ne bu ñu jëloon limub doomu aadama yépp seen poids ñu posé ko ak limub xorondom yi nga xamante ne si ñooy dund ci kaw suuf, limub xorondom yooyu dañ leen di wat, dañ leen di ëpp. Kon dañuy gis que ne ñoom seen bariwaay ëpp na, bari na lool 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 ci kaw suuf si. Naka noonu seen njariñ it Yàlla rek moom moo xam. Bu ñu duggee ci njariñ yi dina gën a leer incha Allah. Kon ci wàllu histoire doy na ci rek bu ñu ñëwee ci alquran mi nga xamante ne si dafa jagleel saar woo xamante ne si bu am solo la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp koo xamante ne si xëy na nga jàng saar boobu, mel na ne saraxe nga lu toll ne lépp loo xamante ne si yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam saraxe na ko. Kon da ngay gis que ne doole alquran ni mu amee solo, waaye tamit même saar wi nga xamante ne si moom lañ ko jagleel ni mu amee solo, ay aayam toll ci 93 ci yenn téere yi. Ci biir saar wi borom bi tabaraka wa taala mi ngi nettali ne yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam dafa masa jóge fenn di ñëw ànd ak arme boo xamante ne si arme bari bu bari la, ak mbooloo moo xamante ne si mu bari la. Bi nga xamante ne si ñi ngi ñëw bay jub ci benn xur boo xamante ne si ay xorondom ñoo ci nekk, benn xorondom bu jigéen moom moo jub signalé wax ne yéen xorondom yi dugg leen seen kër, nañu dugg, nañu dell ci biir pax yi, ndax Souleymane mi ngi ñëw moom ak armem. Souleymane mi ngi ñëw ànd ak ay soldaaram. Bu ñu yeexee rek mën na am mën nañ ñu joggi, wala boog mën nañ ñu gaañ, wala boog mën nañu yàq lu bari ci suñu liggéey. Bi loolu bi nga xamante ne si loolu am na, yonent Yàlla Souleymane alayhi salaam dafa muuñ daal di reetaan, sant boroomam tabaraka wa taala, moom mi nga xamante ne si moom moo ko may mu bokk si ñu baax ñi, moom moo ko may moom it mu mën a dégg ci yenn rab yi muy wax. Xëy na lu gudd la loo xamante ne si boroom xam-xam yi bu ñu ñëwee dinañu tafsir dëgg-dëgg li nga xamante ne si mooy aay bi ak déggin yi nga xamante ne si moom moo ci mat a am taxuñoo jóg. Kon loolu rek dafay nekk loo xamante ne si dafay doy ci fànn boobu. Naka noonu wax naa ko léegi ci hadis, am na ay hadis yu baree bari yoo xamante ne si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci, waaye bokk na ci rek bi nga xamante ne si dafa tere ku rey li nga xamante ne si mooy rab bi di xorondom. Donte que boroom xam-xam yi jéem nañu saraa wax dëgg-dëgg lan mooy li nga xamante ne si mooy li tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere ko rey, mais loolu xam naa dañ leen koy bàyyee incha Allah. Bu ko defee xëy na tey point bi ñuy jàng dëgg-dëgg ñu def ci benn taxaw seetlu rek muy wàllu organisation, donte ka dinañu laal xëy na si yeneen yi ak yeneen yu baree bari yoo xamante ne si mën nañ si dund, mën nañ si dugg. Waaye li nga xamante ne si moom la ñuy gën a jàng ci moom te doomu aadama war koo mën a jàngate ci moom muy organisation boobu nga xamante ne si am na ci moom. Bu ñu doon wax it dañuy wax ne seen population, comme ni ma ko waxee léegi, ñoom ñoo ëpp ci li nga xamante ne si moom la ñu xam ci àdduna bi. Waaye espèces yi nga xamante ne si moom la am toll na ci 12 000 espèces, 12 000 espèces, 12 000 ci ay espèces ci wàllu xorondom yoo xamante ne si am na. Am na ci yoo xamante ne si seeni taille diggante 0,75 ba 52 millimètres yoo xamante ne si moom lay doon ci wàllu taille. Am na yoo xamante ne si mën nañu dépasser ay quelques centimètres, mais du nekk lu bari. Waaye li am solo mooy reen bi dinañ si ñëw léegi, nga xamante ne si lépp moom la, ndax benn colonie ci wàllu Xorondom mënul dund lu dul ne reen boobu dafa nekk. Waaw, reen boobu bu jeexee rek, bu ñu formé waat beneen colonie, beneen reen, colonie boobu dafay jeex. Loolu mooy li ëpp ci li nga xamante ne si dinañ ko leeral tey ci wàllu organisation boobu. Reen boobu nag moom léeg-léeg dina dem ba diggante 15 ba 30 centimètres. Da ngay gis que ne moom léeg-léeg dina leen faral di ëpp lu baree bari. Boo xoolee ci seen wàllu dund, si ñi seen biir ñi nga xamante ne si ñoom la ñuy tudde ay ouvrier, daanaka duñu passé ay 3 semaines wala 4, ñenn ñi danañ dem ba 6 mois ba 7 mois loo xamante ne si moom la ñuy dund. Waaye da ngay gis que ne ren bi moom li ci ëpp dina dund diggante 10 ans ba 15 ans. Wax nañu ne ren bi nga xamante ne si moom la ñu seetlu mu ëpp lu mu dund, dundam dem na ba 28 ans. Kon da ngay gis que ne moom it am na jagle boo xamante ne si am na ko ci yeneen yi, ndax bu fekkente ne si yëpp presque duñu passé ay 3 mois 4, moom dundam daanaka li ci ëpp diggante 10 ans jëm kaw. Kon da ngay gis que ne am na leneen loo xamante ne si moom moo ci nekk, loo xamante ne si nekkul ci yeneen yi incha allah. Jàpp naa nag ren bi rek buñ ko jëloon dina mat émission tey. Waaw, ñoo ngi jégalu si dog boobu. Bu ko defee li ñu doon wax rek mooy si ren bi, colonie boo gis nga xamante ne si ay xorondom ñi ngi fa, ñoom ñëpp ñoo bokk benn yaay, te seen yaay jooju moom mooy ren bi nga xamante ne si wax naa léegi ne moom moo ëpp lu muy dund. Te it mbir yëpp nag si mbiram la, colonie bi yëpp dafay dépendre ci moom. Moom bu deewee rek colonie bi dafay nekk loo xamante ne si day jeex, wala bokk yenn yi encadrement yi danañ dajaloo waat ngir former waat beneen colonie, ndax ren boobu mooy yaayu colonie bi. Waaw, moom mooy seen yaay ñoom ñëpp. Loolu moo tax colonie boo gis dañu déggoo, colonie boo gis dañuy jubo, parce que dañu bokk benn yaay. Ndax boo xoolee ñoo xamante ne si dañu bokk rek, li fekk xaajaloo amul ci, li fekk seen yaay xaajaloowu leen rek, en général dañuy jubo. Waaw, loolu moo tax waa ji ba mu laajee sëriñ ba ne ko lan moo tax sa taalibe yi ñu déggoo ci seen biir, sëriñ bi daf ko tontu ne ko dañu bokk lu ñu séddoogul, te li ñu séddoogul mooy sama jëmm ji. Ne ko ay nit li fekk ña ngi bokk dara te séddooguñ ko, en général dañuy juboo, dara du leen mën a dàqale. Buñ ko xasee ba séddoo nag, ku nekk mën ngaa dem sa yoon, wala boog dëngoo mën naa am. Waaye ñoom boo xoolee colonie bi, li tax ñuy juboo toujours, dañu bokk benn yaay, te seen yaay boobu mooy ren bi. Ana loolu nan lay demee? Bépp ren boo xamante ne si mi ngi nen ci nen yi, moom dina tànn yan moo war a nekk góor, dina tànn yan moo war a nekk yu jigéen yi, dina tànn yan ñoo war a nekk ay ouvrier, dina tànn yan ñoo nekk ay armée, waaye tamit dina tànn les futurs ren, maanaam yan ñoo war a nekk ay ren ëllëg. Loolu nag neexul expliquer ci ay vocal, mais koo xamante ni si yaa ngi suivre dëgg-dëgg documentaire yi wax ci xorondom ni muy nene, di nga ko gis, te bu boobaa xëy na boo ci amee gëstu dina leer ci yow. Mais loolu bu amee nag, toujours yi nga xamante ne si ñoom ñooy juddu dañ leen encadré njëkk sax ñiy juddu ren bi ni muy demee. Bu fekkente ne si colonie bi ren bi dee na, wala boog lenn ci ay yambu ñu jug bëgg a former beneen colonie, parce que loolu dafay am, danañuy jël bi nga xamante ne si moom mooy ren bi, ñu sëy ak moom, ñu def ko seen, ñu wàcce ci moom ndox boobu nga xamante ne si moom la leen Yàlla jox. Bu ko defee ay téeméeri téeméeri yamb yu góor mën nañu ñëw seq ak moom, mais ñoom bu ñu paree dañuy dee. Am yu góor yi bu ci seq ak moom rek, bu ñu paree da ngay faatu. Loolu moom ak yambu ak lenn ci jën yi ñoo ci yam, rawatina yërëde bi nga xamante ne si waxtaane woon nañ ko fi. Léegi nag bu paree moom dina toog benn 3 jours wala 4 ci lay tàmbali nag. Ndox boobu nga xamante ne si moom moo nekk ci moom, am na fu mu koy dajale. Bu ko dajalee foofu nag, moom lay jël bis bu set di ko génne, di ko jaarale ci ay organam, di ci mën a nen lu ëpp 30 nen par jour. Ñenn ñi sax wax nañ 28 nen yoo xamante ne si ci la koy nen. Nen yooyu nag bu ko nenee genre larve lay doon, comme ni nga xamante ne si moom lañ ko xamee. Lenn ci ouvrier yi ñoom am na ci kaaf bi yoo xamante ne si seen liggéey lool rek la. Yooyu la ñuy jël nag di ko defar, di ko toppatoo ba ñuy juddu bay mën a nekk ci biir colonie bi. Waaw, yooyu bu ñu juddoo ba nekk ci biir colonie bi nga xamante ne si dañ leen di toppatoo ba ñu màgg, ñoom dañuy continuer nekk ci biir colonie bi, nekk ci biir seen pax yi, ñoom it di dimbali yeneen yi, du dimbali yu ndaw yi, parce que li may wax ci organisation, ñoom ku nekk am nga rôle boo xamante ne si yow yaa ko war a def. Ci biir waxtaan bi, bu ñu ko temps bi mayee, dina leer tuuti tuuti, parce que yi nga xamante ne si toujours ñoom ñooy njëkk a juddu ci première semaine bi, bu ñu génnee ba dëgër rek, ñoom dañuy tàmbali aider seen rakk yi, ñoom it ñu mën a dëgër. Dinañ leen di jël di leen di déplacer, dinañ leen jël di leen di nettoyer ngir seen màgg gën a gaaw.
Bu ñu paree ci biir yooyu, am na si yoo xamante ne si ñoom ñooy nekk li ñuy tuddee ay ouvrier, yoo xamante ne si seen liggéey du dara lu dul taax mi nga xamante ne si ci la ñu dëkk, ñu fexe ba di ko defar ak di ko entretien, di ko bale, waaye tamit di defar taax mi. Nga xamante ne si tabax bu yéeme la loolu rek, yaakaar naa buñ ko jëloon dina fay dëkk, muy fi nga xamante ne si fi la ñuy dëkkuwaay, fi mooy seen dëkkuwaay. Ndax seen dëkkuwaay yooyu dina am li ñuy tuddee maternité, mooy si nga xamante ne si ren bi ci lay nen. Dina am peut-être hébergement, mooy bu nenee ba pare yooyu mu nen fi ñu leen di jël di leen yóbbu. Dina am li nga xamante ne si mooy ay armel, parce que bépp néew boo xamante ne si dee na ci biir colonie bi, am na fu ñu la war a yóbbu pour nga mën a transformer wu. Loolu it am na ci. Waaw, am na foo xamante ne si fi la ñuy denc seen dund, am na foo xamante ne si fi la ñuy denc seen ndox, am na ay bërëb yoo xamante ne si fi la ñuy waajale seeni soldat. Kon da ngay gis que ne yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ne si am na ci seen biir. Loolu moo tax ma wax léegi que ne lu baree bari loo xamante ne si doomu aadama am na ko, ñoom xorondom yooyu ñoo ko jàngal. Malheureusement temps bi duñu ko may tey. Waaye seen organisation boobu, li ci ëpp solo mooy ñoo tudd yëpp ñaar la, muy sécurité ak muy sécurité, maa ngi wax sécurité alimentaire, maanaam fexe ba mat ci wàllu dund. Nga xam ne loolu suñu réew yi war nañ koo mën a jàngate ci ñoom bu baax a baax a baax, sécurité ci wàllu alimentaire, waaye tamit sécurité ci wàllu défense, ci wàllu xeex. Boo xoolee seen liggéey li ci ëpp yooyu la, parce que ñaar yoo xamante ne si mënuñu li, ñoom duñu génn pax mi. En général yi ci génn pax mi rek, toujours yaa ngi génn ngir wutu dund yaa wala yaa ngi génn ngir wuti information ci yeneen colonie yi nga xamante ne si moom leen wër, wala ci yeneen rab yi, ngir dëgg-dëgg mën a défendre pax yi. Waaye ñaari sécurité yooyu, wax nañ ne toujours ñi koy jiite ay jigéen la ñuy doon. Maanaam ki yor wàllu alimentaire bi nga xamante ne si moom moo yor wàllu dund gi, moom toujours jigéen lay doon. Ki nga xamante ne si moom moo yor wàllu armée bi it jigéen lay doon. Te boo xoolee Alxuraan, da ngay gis ka bi mu waxee xaalat namlatun la wax. Ki joxe information bi ne Souleymane mi ngi ñëw, yamb bu jigéen la. Kon da ngay gis matuk Alxuraan, waaye tamit yooyu nga xamante ne si lépp ci scientifique yi dañ ko dëggal, parce que tamit am na yoo ci wàllu nit, doomu aadama, dañuy gis que ne jigéen moom mooy jiite, mais li ëpp si wàllu rab yi, boo xoolee toujours bi gën a fort wala bi jiite yenn yi, li ci ëpp jigéen lay doon, parce que rifan bi nga xamante ne si moom la borom bi tabaraka wa taala def si jigéen, muy yërmande boobu nga xamante ne si moom lay demee. Bu fekkente ne si nag ci nit ñi dañuy soxla lu ci ëpp force, xëy na góor moom moo koy ëppale. Waaye yooyu ay mbir la yoo xamante ne si pour ñu décortiquer dana nekk loo xamante ne si lu jafe la ak temps bi. Waaye sécurité boobu, ñaari sécurité yooyu moo wax, mooy yi nga xamante ne si ñoom ñoo ci ëpp doole. Toujours boo gisee ay xorondom ñu génn rek, ñaar yooyu moom moo leen di tax a jug. Am na yoo xamante ne si dañuy génn di dem ak a ñëw ngir wuti information, ngir xam dëgg-dëgg fan la dund am. Loolu rek moom mooy seen liggéey. Ñooñu it bu ñu amee dund mën nañu dem ñaar, mën nañu lekk, bu ñu lekkee ba pare ñu tegtal nit yi yoon wi ñu dem lekk. Waaye it am na benn réserve boo xamante ne si mi ngi ci seen biir, benn mbàq boo xamante ne si fa la ñuy denc lekk. Da ngay gis que ne dinañu joxante lekk wàllu xol, muy buusaabus nga xamante ne si dañ koy defante ci seen biir. Waaye tamit am na fu ñuy réserver lekk yi. Yaakaar naa ñun ñëpp xam nañ ko, ñun ñu dëkk ci àll bi. Boo nekkee ci àll bi wala boog ci yenn kër yi, da nga gis que ne ay réserve yoo xamante ne si ay xorondom ñoom ñoo fay denc seen lekk. Lekk boobu bu doonee pepp wala mu nekk ceeb, li nga xamante ne si moom mooy tax muy sax, loolu dañ koy dindi, nga xam ne mën nañ ko denc ay at te loolu du yàqu. Te loolu sax yaakaar naa jamono yi nga xamante ne si xiif daan na am dëgg-dëgg ci réew mi, Yàlla nañ ci Yàlla musal, mag ñi daan nañu dem ci bërëb yi nga xamante ne si xorondom yi ñoom ñoo fay nekk, ñuy dem sulli ko ngir am foofu ceeb wala pepp moo xamante ne si dinañ ko mën a dundee. Kon loolu da ngay gis que ne ñoom am na fàgguteef gu mat goo xamante ne si dinañ ko fàggu ci côté boobu. Te yaakaar naa xistaam benn xorondom bi Souleymane doon waxal ak bi mu ko tëjee ci laaj ko looy dunde, duñu si dugg ndax xista bu gudd la te day fay xaw a gën a guddal suñu émission. Loolu daf koy wane ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne si dafay wane que ne ñoom ci wàllu sécurité alimentaire nekk na loo xamante ne si dañ ko fonk ba duñ ko caaxaane. Waaw, yaakaar naa it loolu moom moo leen yóbbu ci ñuy bay di dunde. Xam ne yemuñu rek ñoom ci wuti lu ñu lekk, mais dañuy bay ci seen biir kii yooyu, ci seen biir pax yooyu nga xamante ne si ci la ñuy dëkk. Am na photo boobu ma leen envoyé ci kaw, gis nga ne dañuy faral di dem ci àll bi dagg foofu ay xobi garab, bu ñu ñëwee indi ko ci seen, bu ñu ko ñëwee indi ko ci seen biir pax yooyu nga xamante ne si mën nañ koy bay, génn ci ay champignon ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne si ñoom dañ ko ciy bay, bu jamono naqaree ñu di ko dundee. Kon loolu it da nga koy gis. Waaye it gis nga solidarité bi nga xamante ne si moom moo nekk si ñoom. Yaakaar naa da ngeen gis que ne Léeg-léeg lu bari da nga gis ay xorondom yoo xamante ne si dañuy gàddu loo xamante ne si ëpp na leen presque 10 yoon. Xam nga doomu aadama bi nga xamante ne si Yàlla def na ko mu nekk 100 kilos, pour mu àttan 100 kilos léeg-léeg dafay xaw a jafe. Waaye par exemple li ma la ko mën a waxee, da ngay gis que ne benn xorondom bu doon mat 10 kilos presque dafay àttan moom 200 kilos. Loolu nag bokk na ci force bi nga xamante ne si Yàlla jox na leen ko. Loolu moo tax da ngay gis que ne dañuy yanu loo xamante ne si yow sax daf lay yéem ñoom naka la ñu mën a yanoo loo xamante ne si li ñu toll la. Waaye gis nga bu ñu demee ba gis dara, mën nañu xeex ak moom, ñu ray ko. Bu ñu ko rayee ba pare, wat watee ko, indi ko ci seen pax mi ngir mën cee dund dund goo xamante ne si dina leen mën a doy ci lu baree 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 bari. Waaye tamit si ñi nga xamante ne si ñoom ñooy jëf wàllu xeex, yi nga xamante ne si xeex rek moom mooy seen métier, gis nga ne toujours ay soldats lay doon yoo xamante ne si dañuy actif. Bu yenn si colonie yi bëggee ñëw attaquer leen, dal ci seen kaw, wala yeneen rab yi nga xamante ne si dañuy faral di xeex ak ñoom, ñoom dañuy xeex. Bu ñuy xeex moom feek deewuñu duñu bàyyi. Waaw, loolu moom mooy seen force. Yaakaar naa xëy na li militaires yi di wax dañu ñuy rey waaye duñu toroxal, boo moytuwul si ñoom lañ ko jëlee. Amul dara loo xamante ne si dàq na leen a xeex. Waaw, xeex rek la ñuy def, di daanu, di tëbaka dal, di tëbaka jug, di mbëkk, di def yëpp. Waaye tamit bari na si ñoom yoo xamante ne si am na dangar boo xamante ne si mi ngi ci ñoom, donte ka dangar bi nekk si ñoom nekkul dangar bu xaw a metti boo xamante ne si mën na lor doomu aadama, waaye dangar a ngi si ñoom boo xamante ne si dangar bu yéeme la, mën na sonal ci yenn rab yi nga xamante ne si dañuy dal ci seen kaw. Waaye tamit am na si yoo xamante ne si dañoo am ay piqûre, comme bi nga xamante ne si dañ koy gis si jiit, voilà, ak yeneen arme yoo xamante ne si am na ci. Kon ñaar yooyu dafa nekk loo xamante ne si daf ci am. Waaye it beneen bi mooy wuti information ak joxe ko, nekk na loo xamante ne si wax nañ ne daanaka moom mooy dundal colonie bi. Waaye tamit information yi nga xamante ne si moom la ñuy joxe toujours dafay nekk loo xamante ne si lu wér la. Waaw, yaakaar naa am na expérience boo xamante ne si seetaan ngeen vidéo bi, benn waaye bu ñëw ba ci benn colonie xorondom, heure yi nga xamante ne si baaxoo wuñ ko génn, parce que dañu am ay heure yoo xamante ne si moom la ñuy faral di génn. Heure yoo xam ne boo ci gisee benn xorondom muy xaw a kii rek, xamal ne moom dafa xaw a am na fu mu nekkoon fu sori wala dara. Waaye ñoom seeni heure presque bu jant bi, seen heure presque bu jant bi fenk, heure boobu ay gis nga ne seen heure génn la, yor yor bi presque seen heure génn la, guddi gi it presque ay 2 heures bu demee ba lépp dal seen heure génn la ci ñi nga xamante ne si ñoom ñoo sañ a génn. Moom nag dafa jël benn bekk suukar mu teg ko ci benn colonie boo xamante ne si ay xorondom ñoo fa nekk. Bi mu demee mu ñëw xool ko, moom xorondom bi dugg ci biir woote. Bi mu génnee lu mat groupe yoo xamante ne si génn na, xam naa dina xoolal vidéo bu ma ko amee ma dugal ko. Groupe xorondom yoo xamante ne si génn nañ ngir xool si information boobu yeneen xorondom bi joxe. Waa ji mu daal di teggiwaat bekk suukar boobu denc ko, ñoom ñëpp ñu àndaat duggaat. Mu gis que ne bi mu ko defee ba muy ñetti yoon ba ñeenti yoon, heure buñ génnee, heure bu moom bu génnee gis ko, mais bu àndeek mbooloo bu ñëwee du ñu gis dara. Ci sens dañ koo sot daal di koy rey pour wane ne moom dafa joxe information boo xamante ne si amul. Te li ñuy wax toujours, doomu aadama nit moom mooy wax lu dul dëgg, mais mala moom toujours lépp lu mu wax rek dëgg la. Ni ñuy communiquer ci seen biir it, yaakaar naa li ci Alxuraan jàngale doy na sëkk, ndax wane na ne ñoom dañuy wax, dañuy communiquer ci seen biir. Xëy na ku Yàlla def nga mën a dégg mën nga dégg, ku Yàlla def mënoo dégg mënoo dégg. Ci wàllu social it dañuy dimbalante ci seen biir. Yaakaar naa ne loolu mooy tax sax colonie bi di dund comme ni ma ko waxee, ndax toujours ku nekk sa rôle rek bokk na ci li ngay def mooy di dund ci seen biir. En général da ngay gis sax bu benn si ñoom blessé wala mu dee sax ci biti, duñ ko fa bàyyi, dañu koy jël ñu yóbbu ko ba ca colonie ba ñu rob ko foofu, mais en général duñ ko bàyyi ci biti. Kon da ngay gis que ne solidarité, dimbalante bi nga xamante ne si moom mooy am ci seen biir toujours. Waaye nag li ma wax rek moom ne moo ko waral mooy début bi, mooy ren bi nga xamante ne si moom mooy seen yaay, te ñoom ñëpp ñu bokk ko, ndax ñu bokk lu ñu mën a ñu lu ñu mënul séddoo, toujours foo leen fekk dañuy ànd. Waaw, bu ko defee xëy na audio yaa ngi bëgg a gudd, xëy na li ci des rek dañ koy réserver ci wàllu commentaire yi ak mbokk yi, commentaire yi ci borom xam-xam yi di def incha allah. Waaw, ci seen njariñ nag xam naa bu ñu ko doon wax nekk na njariñ loo xamante ne si moom kenn xamul nu mu toll ci wàllu écosystème bi, ndax wax naa ne ay milliards yi milliards ci ay xorondom yoo xamante ne si ñooy dund ci kaw suuf, li ñuy dundee ay soccet, ay gunóor, ay yeneen ak yeneen. Voilà, léegi ñoom nag dund boobu nga xamante ne si moom la ñuy dunde dafay empêcher yenn weñ yi ak yenn soccet yi ak yeneen kii yi di dugg ci doomu tool yi di yàq gàncax gi wala dara, parce que lekk bi nga xamante ne si moom la ñuy lekk yooyu, loolu dafay tax yooyu dafay wàññeeku ci dund bi. Imaginel bu fekkente ne si ay milliards yi weñ Yoo xamante ne si dañu ñëw dugg ci benn dëkk, boo moytuwul nit ñi pour seen dundin foofu dana jafe, yenn rab yi wala seen mala yi wala yenn garab yi seen dundin foofu dana jafe. Mais da ngay gis que ne consommer bi ñuy consommer loolu ñoom dina wàññi lu baree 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 bari ci li nga xamante ne si ñoom ñoo nekk ci écosystème bi, te xëy na dinañu defar, mais li ñuy yàq moo ëpp. Kon loolu benn la rek ci téeméeri téeméer wala junniy junniy njëriñ yi nga xamante ne si am nañ ko ci kaw suuf. Yenn yi doomu aadama yi xam nañ ko, yi ci des doomu aadama yi xamuñu ko. Beneen bi it mooy yaakaar naa ci mbiru ñiy jëfandikoo wàllu sëriñ ak leneen ak leneen, jàpp naa ne ñépp xam nañ dëgg-dëgg suufu xorondom. Waaw, ñépp xam nañ ko te duñ ko caaxaane, daanaka kenn mucc. Waaw, daanaka foo dem si ñi nga xamante ne si dañuy faj, moo xam faju saaxir la wala faju baatin, li ci ëpp dañuy jëfandikoo li nga xamante ne si moom mooy suuf sax. Waaye it am na ñu baree bari ñoo xamante ne si dañu fay yóbbu ay sarax, parce que wax nañ ne ñoom sarax leen bokk na ci li nga xamante ne si dafay neex Yàlla borom bi tabaraka wa taala. Waaw, dem sotti fa li nga xamante ne si moom mooy dund nekk na lu ama ama am solo. Waaye nag nga fexe ba boo koy def nga fexe ba bañ leen a rey, comme ni ma ko jàngalee, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa tere ku leen rey. Kon nga sàmmonte fexe ba bañ leen a rey, moo xam da nga fay tibb suuf, moo xam da nga fay dem ngir wut ci wàllu wërsëg, wala moo xam da nga fay dem ngir sàkku dañal li nga xamante ne si moom mooy liggéey ci yow wala yeneen ak yeneen, parce que mag ñi daan nañ ko def, ñi nga xamante ne si liggéey daan na bari ci ñoom, daan nañu dem ba àgg foofu ñu simmeeku yooyu yéeg leen. Am na yu baree bari yoo xamante ne si am na ko ci wàllu njariñ. Waaye li ci ëpp solo rek mooy nga sàmmonte ak seen environnement bi nga xamante ne si ci la ñuy dund, muy seen pax yooyu nga xamante ne si sonn nañu lool ngir defar ko. Te bu ñu koy defar, taw lu mu bari bari doole, ngelaw lu mu bari bari doole, doo fekk mukk mu daaneel ko. Waaw, doo ñëw mukk nga bariwut looy gis nga ne lii néegub colonie xorondom bu mag la, waaye taw bi moom moo ko yàq, wala nga ne ngelaw li moom moo ko daaneel, bariwul lu muy am. Kon sonn gi nga xamante ne si ñoom ñi ngi koy sonn ngir defar seen dëkkuwaay, yow mi nga xamante ne si yow yaa fay ñëw am looy sàkku, na nga fexe ba sàmmonteeg ñoom ba doo fa yàq dara. Waaw, rab la boo xamante ne si bu barkeel la. Jàpp naa ne comme ni ma ko waxee ci tàmbali bi rek, géej la boo xamante ne si dañ ciy tànq tey, bu ëllëgee ñu tànqaataat ci, ndax parce que fu ñu jëloon rek daanaka mën nañ faa taxaw, mën na émission bu ñu jëloon ren bi kase rek ak ni ko Yàlla bindee ak kimtaan yi nga xamante ne si moom moo nekk ci moom, bu ñu jëloon rek seen organisation kase ak lu baree bari li nga xamante ne si jàngal na ko doomu aadama bi. Te xam naa kon tey foofu la ñuy teg suñu baaraam ba beneen yoon incha allah. Mu doonoon seen mbokk Mahdi yu ñaan, in uridu ila islah ma stanatu ma tawfiqi illa billah. Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.